Ñu door ak L'Observateur mi xëy ñëw ak ñun ci luñ fi doon waxtaanee fan yëpp. Observateur da ci xëy dal, mu di Yaya Jammeh mi demoon ca CEDEAO doon fa clamé Sénégal ndax frontière bi nga xam ne tëj nañu ko, blocus ba ca am. Yéenekaay bi nañu ba ñu demee ci CEDEAO, ànduñu ak Yaya Jammeh ci plainte bi, ndax dañu gis ne daal yëf yi fi nga xam ne foofee la ko Jammeh bëgg a teg du mbir mu tegu, maanaam ci gàttal li mu wax yayul waa CEDEAO. Walfadjri moom it xëy dellu si ci mbirum Gambie ak Yaya Jammeh ak la fa xew. Journal bi nañu lu aju ci négociation yi ñuy séntu ci diggante Banjul ak Dakar, Jammeh nee na négociation du af li fekk blocus transgambien bi dindiwuñu ko. Loolee mooy waxi Jammeh, mooy position Gambie ak la fa xew, blocus ba fa am. Yéenekaay bi di Walfadjri xëy ñu xamal ne daal am na ay jafe-jafe yoo xamante ne indi na ko ci économie bu réew bu Gambie. Le Soleil ñëw ak ñun ci Sénégal ak njiit la di Macky Sall démb ca Diamniadio ba mu fa demee doon teg lu aju ci deuxième génération Diamniadio, mu di liggéey yu ñu amal foofee. Yéenekaay bi nañu door nañu ko stade omnisport ak benn parc d'exposition ak benn hôtel boo xamante ne ji moom la liggéey bi soxal. Dinañ ko liggéey ba mu sotti fii ak 14 weer, maanaam at ak 2 weer. Diamniadio en chantier, L'As moo xëy boobu le titre, lancement travaux deuxième génération bu Diamniadio. Yëf yàq na mu demee. L'As xëy ci dellu soit xëy ñu xamal ne kon démb la ñu ko door. Président Macky Sall mi ngi wax ne daal suufu Diamniadio nañu ko jox ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy ñi ko mën a liggéey. Ci Libération, kaddu président de la République mu di Macky Sall nee na Diamniadio bisa ngi ci bési dana doon ville bi ëpp lu muy ñoddi ci aw nit ci sous région bi yépp. Macky moo wax loolee. Moom Macky Sall mi ngi ci La Tribune, moom ak Abdoulaye Wade dañoo war a déggoo. Ay kaddu la yu bawoo ci soxna Oumou Salamata Mountaga Tall, moo ko wax wàll La Tribune ba noppi leerala leen bis ba fa Macky Sall demee doon ko jaale li nga xamante ne ji moom Macky Sall waxtaane na ko ak soxna si. Dialogue bi muy wax ci réew mi moom Macky Sall, Grand Place xëy ci dellu siwaat, xëy ñu xamal ne Abdoulaye Wade non seulement ànd na ci, waaye jot na tànn ñi nga xamante ne ji ñoo koy teewal ci dialogue boobee. Omar Sarr, yéenekaay bi nañu moo war a jiite négociation yi, dem na Paris gisee ak Abdoulaye Wade. Léegi tey kon ñu door waxtaan wi ci seen biir. Enquête ñëw ci Abdoulaye Wade ak ñi nga xam ne ay doomi boppam la ñu te ñu wan ko ginnaaw bàyyi ko. Bokk na ci Modou Diagne Fada, Pape Diop, Abdoulaye Baldé, Souleymane Ndéné Ndiaye, Serigne Mbacké Ndiaye, Abdou Khafour Touré, ñoom ñëpp yéenekaay bi nañu dem na wéetal seen bay, les fils bannis de Abdoulaye Wade. Doomu boppam di Karim Wade moom mi ngi ci Réew mi Quotidien. Karim ak li ñuy waxtaane ci réew mi di retrouvailles libéral, yéenekaay bi nañu Karim Wade àndu ci tey it mi ngi xam ne daal Macky Sall moom Karim bu nekkee ci kaso bi Macky moo ko teg, kon na ko assumer, lu mu ci góobee na ko gar. Ñu dem ci Le Quotidien fekk fa kii di Aminata Touré ak Mariama Sarr, ancien premier ministre ak kii doon jamono ji ministre de la femme. Li xew journal bi ñu moo di ci diwaanu Kaolack, bu ñu moytul yëf yi nar naa tar foofee, ndax kii di Mariama Sarr, Aminata Touré ma nga ca Saloum ngir fas ko yéene fitnal. Lu aju ci wàllu politique la nag, Aminata Touré jóge na Grand Yoff, dafa bëgg a dem kon militer ji fële ca Kaolack, wane fa boppam, wane fa dooleem. Nafissatou Diop Cissé wax na ci xët mu njëkk yéenekaay bi, lii la wax, nee na Aminata Touré bu ñëwee Kaolack danañ ko gën a teeru ndax mën nañoo yokk doole ci wàllu politique, Pape.